Monsieur les ministres, les collaborateurs des ministres, mes chers collègues, les honorables députés, maa ngi leen di nuyu tey, di leen balu àq. Sa maam da daan wax: buñ lay tooñ ngay muñ, dafa fekk ne dangay am looy xaar ba bis booy layoo doo gàkk. Tey jii wax daf ñoo war a jafe, ndax ñun ñépp la suñuy xol fees. Man tey bu ñu ma gisee ma taxaw ci pupitre bii di wax, dañoo war a voter loi bii. Man dund naa, mais am na ñu dee, am na ñu ñu tiire ay bal, am na ñoo xam ne tey ñu ngi dund ak ay séquelles yu méttee métti, ndax dañ leen a torturer. Anta Dia bi muy wax, dafa mel ni man maa doon wax, parce que man maay ànd ak Anta Dia di xool détenus yi, di leen yóbbu, di xool blessés yi, les ex-détenus politiques yi nga xam ne ci ay manifestations politiques lañ leen jàppee woon. Ñun ñooy dem di leen xool, xale yi nekk ak ay séquelles, xale yi am ay maladies. Man mii di taxaw fii di wax ak yéen, ba may dugg dara jotuma. À 15 jours bu ñu ma war a génnee la ma jabet dab, ba tey ma di ko traité. Ba may génn meluma woon nii, waaye bravoure ak bëgg suñu réew ak xeex pour suñu souveraineté moo tax tey jii ñu mën a taxaw fii di wax, di sant Yàlla lu bëree bëree bëri, ndax lii mënoon naa bañ a am. Ñii fi toogoon di ñu torturer, di ñu dóor, di ñu rey, mënoon nañ fee toogaat, te bu boobaa dinañu génn daw génn Sénégal, am ñu ko génn, ñun ñi nekk ci kaso yi ñu dee fa. Parce que man ba ma génnee, ba ma liiree la nga xam te ne ni moom lañ ma tegal ci sama feuille liberté provisoire, détention d'armes, attentat à la sûreté de l'État, lu nekk ñu tegal la ko, association de malfaiteurs, yan la ba nga diis gan. Saa yu ma gisee président Ousmane Sonko, lu may wax: say 10 ans rafetoon na, samay 10 ans rafetoon na, sa 10 ans président Diomaye Faye rafetoon na. Xale yi ci bëri dañ leen a waroon a tëj. Ñii toog fii nag jël dernière rangée bi, ñoom ñoo fi nekkoon di ñu rey, di ñu torturer, di ñu dóor, di ñu yóbbu ci kaso yi, di ñu fa dankale. Ay jigéen ak jigéen ak moroomu jigéenam ñu bokk benn matelas boo xamante ni nii ñaari nit xajuñu ci, benn nit a ci xam xaj, ñuy warante, nekk ci insalubrité bu méttee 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 métti. Bu ñu lekkee la ñuy lekk du baax. Ñi dee moom ay député lañu comme ñun, ndax dañoo xeex pour am seen souveraineté. Amuñu fii 130 députés Pastef de, 85 yi nekk ci biir suuf ay député lañu comme ñun. Lii dafa metti, dafa metti. Bu ñu nee dañoo war a voter loi amnistie bi, ñépp a ko war a voter. Sénégal ci loolu la ñuy xaar. Dañoo ñëw nekk fii Assemblée nationale di liggéeyal askan wi. Ñépp la seen xol tooy tey, ay yaay, ay papa, ay ñu dee bàyyi fi seeni doom. Yéen ngeen toog fii di int di wax naan loi bi warul woon a bindoo nii, warul woon a tëddee nii, warul woon a tëddee nii. Waaw, di ngeen ko wax parce que yéen a fi nekkoon démb di ñu dóor, di ñu rey, di ñu tëj, génne ñu, te amul dara lu ñu toppee loo xamante ni nii lu valable la. Juge boo si taxawal, lan la lay wax? Lu tax ngeen topp Ousmane Sonko? Yéen ñëpp yéen a ngi liggéey, lu tax ngeen di topp Ousmane Sonko? Dañu koy topp, dañuy topp Pastef parce que lenn la ñu bëggoon li amoon ci réew mi de 1960 jusqu'à présent. Xale yi ñuy woowee brigand tey, ñoom lañ fi wala moom lañ fi moom lañ doon xeex pour am ko fi tey. Xale yii duñu ay brigand, ay jeunes lañ yu am jom, yu respecté Sénégal, lu xam lan mooy Sénégal. Ñu am ay nawle, ay bitim réew, ay pays yu développé. Ñun ñu naroon a dund ba dee ci ndóol. Boo ja université fees dell, xale yaa ngi nii ñoo toog tey, ñoom ñii la ñu tëjoon. Loi bi dañu koy voté, te bala ngeen a xamoonte ni loi bi mënoon naa ëpp sax député yi nekk fii, boo leen génnoon ci biti bay laaj sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy exiger pour ñu voté loi bi. Sama téléphone démb ba tey xale yaa ngi may woo: "Maman Amy Dia, nañu voté, waxal député yi ñu voté loi bi." Dañu koy voté, loi bi dañu koy voté, atte leen ba fu mu yem neex. Xam ngeen yéen tey lan ngeen waroon a def? Yéen dernière rangée bii, dem jëlee xale yii nekk ci kaw, ñu nekk seeni consultant, jàngal leen nan la ñuy tëddee kaso. Vous n'avez pas besoin d'avocat parce que li ngeen def dafa rëy. Merci beaucoup.
Honorable Abdoulaye Sow, mën nga ñëw jël kàddu. Honorable Badara Diouf, mën nga waajal.
Salaamaaleykum rahmatullah, monsieur le président, monsieur le ministre, chers collègues députés, maa ngi leen di nuyu. Jàpp naa bis bi bokk na ci bis yi gën a rëy di Sénégalais yi di xaar. Li tax ñu renouveler seen confiance Ci régime bi ba indi ñu fii à hauteur de 54 %. Dama jàpp ne parce que dafa amoon lu xew fii Sénégal diggante 2021 ba 2024, te Sénégalais yépp soxla tey ñu leeral ko. Loolu moo waral tey bis bi. Te je pense que ñu ngi ci yoon bi, parce que engagement boobu la président Ousmane Sonko mas a jël ne képp ku defal fii ay jéye, bis dina ñëw nga rendre compte. Kon bis boobu moo yegg si fii tey, te alhamdulillahi rabbil alamina, parce que sénégalais yi ñu ngi ànd ak ñun, député yi aussi comprendre nañ li tax tey jii nii bis bi ñu war ko voter à 100 %. Parce que nag manipulation yi dafa bari, dama bëggoon rek expliquer tuuti sama mbokk yi, puisque 83 morts yi, ñun Kédougou am nañ ci ku dee, xale boo xamante ne jàng moo ko yóbboon université Saint-Louis, nga xam ne moo nekkoon yaakaar yaayam, yaakaar communauté bi. Ñu boom ko, rey ko, panti pante ko, indi ko Kédougou. Amul sax lenn luñ ko indi sax, dañ ko dugal ci oto rek sànni ko Kédougou. Kon loolu ñun devoir la ci ñun ñu taxaw ba leeral loolu, ba ñi nga xamante ne ñoo def jéey yooyu ñu rendre compte. Kon baadiŋolu, bii mu luŋ baa le ti. Luŋo meŋ mu, ali xa a loŋ 2021 niŋ 2024 te, régime meŋ tun be jaŋ, niŋ ate le Macky Sall la régime ti. Xa dindiŋolu faxa, xa doolu bula kasoo la, nte meŋ jenti teŋ, karu 6 xa n na mara kasoo la. Kon a xa a loŋ tumoo meŋ na ko a la régime be boyi la, a xa loi doo voté, niŋ ate le mu loi amnistie ti. Amnistie noo, niŋ n be a fo la n na kaŋo to, wo le mu doroŋ ko xa yanfa ɲogoŋ ma. Moxo noo, janniŋ i be yanfa la a ma, fo i xa a loŋ ne foloo joŋ ŋa muŋ ke i la pour i xa yanfa a ma. Ntelu noo wo le xa n naati jaŋ bii, fo ŋa a loŋ ne foloo xa a la seniyaa, joŋ ŋa muŋ ke, qui a fait quoi d'abord avant de pardonner. Donc wo le xa n naati jaŋ. E niŋ Ala sonta, n frère, n collègue député Amadou Ba xa loi interprétative doo naati. Loi interprétative wo noo mu muŋ ti, wo le mu tout simplement, puisque itelu xa loi foloo meŋ naati, i ko le ko feŋ feŋ diŋ xa a loŋ niŋ crime le mu, niŋ moxo faxoo le mu, niŋ torture le mu, niŋ assassinat le, ko a bee be le loi ɲiŋ kono la. Or, convention be keriŋ, Sénégal niŋ jamani kutalu xa convention signé le, meŋ xa a yita ko torture niŋ moxo faxoo niŋ crime lu, wo maŋ ɲaŋ tara la amnistie kono la. Or, itelu xa wo le ke, puisque tout simplement, i tun be a fee xa i kuŋo le sauver, i be a fee nervi mennu tun be garer kaŋ siège APR la siège la, xa wolu se wolu sauver ɲaameŋ na. Te wolu maŋ i sauver noo, parce que dunaa bee xa i je le. Kon loi interprétative ɲiŋ mu muŋ ti, wo le mu tout simplement, feŋ feŋ diŋ mu assassinat ti, niŋ wo le mu moxo faxoo ti, feŋ feŋ diŋ mu meurtre ti, niŋ wo le mu xa moxo faxa i niidiyaa kaŋ, feŋ feŋ diŋ mu crime ti aniŋ torture. N collègue député Amadou Ba ko ko xa wo bee labo loi kono la, pour que tout simplement feŋ feŋ diŋ xa wo kuwo ke, sariyaŋo xa boyi i kaŋ, sariyaŋo xa i muta. Parce que hadamadiŋo, i maŋ ɲaŋ kesoo taa la, xa i hadamadiŋ ɲoxo faxa faniyaa kaŋ, parce que tout simplement, kuu fula le be wo motiver li. Troisième mandat kuwo, aniŋ Ousmane Sonko keloo. Troisième mandat, Ala le se mansayaa dii, Ala xa mansayaa taa. Ousmane Sonko, niŋ Ala xa a ke mansoo ti, a be ke la a ti le. Et je pense que a duŋ keta le mansoo ti bii. Parce que ntelu feŋ feŋ diŋ be sigiriŋ jaŋ bii, ate le sabaaboo xa ntelu lasii jaŋ. Kon baadiŋolu, fo ali xa a loŋ ne, mennu be taa kaŋ télé la, aniŋ radio la, xa panti panti kumoolu fo jee, i diŋ te a to, i doxo te a to, i musu te a to, baadiŋ te i bulu mennu faxata, ntolu mennu baadiŋolu faxata, ntolu mennu doxolu faxata, ntolu xa a loŋ ne tooɲaa be miŋ to. Kon, inchallah, Sénégalais lu, ils sont avec nous. Sénégalais lu, m be sigiriŋ jaŋ itelu le ye, te loi ɲiŋ m be a voter la le à 100 %. Wassalam.